Bi di Babacar Fall ma nga xam ne moom moo nekk foofee ca RFM, ginnaaw chronique bi nga xam ne nag moom daal dina koy def diggante li jot a xaw ak léegi, dañu cee jot ay xibaar te Ibrahima Lissa Faye mi nga xam ne moom moo jiite association boobule ak waa CAP, ñoom ñooy koy jàppale, ndax bi nga xam ne daal def na chronique comme ni nga ko waxee woon sànq rek ci li mu jot a wax. Ci li président Macky Sall wax foofee, dafa def benn chronique daal di ko koy jagleel. Ñu gis na nag depuis boobaak léegi dañu ko ciblé, di ko envoyé ay message, di ko envoyé ay audio, ba ci ay post sax yoo xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw président de la République bu mu traité ñiy def revue de presse Sénégal, ñu mu gis ne nag ñu ngi koy menacé, ñu ngi koy daal wax ay wax yoo xam ne dëppoo ak yoon. Tax na coordination des associations de presse ñu ngi manifester seen soutien ak seen solidarité ci Babacar Fall di directeur de la rédaction à la RFM, di ko demander mu bañ a céder à aucune intimidation. CAP mi ngi encouragé itam Babacar Fall mu porter plainte devant, demande aux autorités tam ñu mettre en place rapidement des mesures de protection en faveur du journaliste, di invité également état mu ouvrir une enquête dans les meilleurs délais, enfin ñu identifier, traduire devant la justice ñooñee nga xam ne ñoom ñoo koy menacé.
Babacar Fall, déglu naa ko sànq rek avant may yegg ci plateau bi. Li mu doon wax yëpp, je pense que dafay baax ñu jaaraat ci, bu ko defee Sénégalais yi xam exactement ce qui se passe, ndax nag moom day rappelé waat un petit peu bay président Macky Sall di nekk ci opposition bi, ma ngay wax sax naan président dafa demoon ba ubbi benn télé wala benn rajo en place, dénkoon comme ko doon dénkoon nag. Moo doon saaga ña nekkoon ci pouvoir bi. Alors tey bu demee ba nekk ci nguur gi di yëkkatiwaat yenn kàddu yi di ko teg ci ñi nga xam ne ay journaliste lañu, te moom ba muy falu la mu waxoon ci journaliste yi, nit ñi dañoo dem ba def ko hymne national. Bu ñu jàppee journaliste sax dañ koy rappelé waat, indiwaat kàddu yi. On se rappelle très bien ba mu jàppee Pape Alé, nit ñi dañoo indiwaat kàddu yi la président Macky Sall waxoon. Bañ fi coupé signalu Walfadjri itam, ñi ngi doon indiwaat kàddu yi, ndax ñëpp xam ne taxawaay Walfadjri ca yooyu jamono président Macky Sall nekkoon ci opposition bi, fa la daan waxee. Te gis nañu itam temps d'antenne bi nga xam ne Pape Alé Niang daal na ko réserver ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall.
Comme ni mu ko defee ak ñëpp.
Très bien. Babacar Fall journaliste la boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko. Moom nag ay waxam du ko wiir wiiree, moom day wax nit ñi di dégg, soit la muy wax nag dina la arranger wala mu ñàkk la arranger. Réew mi nag dañoo nekk ci réew moo xam ni amoon na fi la fois passée. Am na ñoo xam dañoo am seeni ndaw, lu waay wax ñoom ñooy jógaat uniquement pour dal ci ki nga xam ne mooy wax.
Nga am sa fulaay bopp.
Très bien, ci ay audio, ci ay appel, ci ay message yoo xam ni boo ko dégloo loxo daj gémmiñ, te loolu jubluwuñ ci lenn lu dul ki nga xam ne moo ko wax ñu xoxatal ko. Mais lii waa CAP def ak ñeneen ni journaliste, gis nañu Birahim Seck, moom itam ma ngay bind ci pasam ak Yankhoba plutôt nu mu tuddati sax, ki nekk Presse Afrique ak ñeneen.
Ibrahima Lissa.
Très bien, ñoom ñëpp ñu ngay bind ay communiqué ngir rek jàppale ki nga xam ne moom mooy Babacar Fall. Man gisuma benn yoon itam ci réew moo xam ne nag ne réewu démocratie la, ku nekk am nga droit wax li nga xam ne moom nga xalaat, que saa yoo waxee benn wax nii rek ñu jël wax ji réyal ko ba ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ci yow commencé di yëkkati ay kàddu. Depuis démb ak léegi looy dégg ay intimidation, ay xoxotal, ay saaga, ay kenn xamut. Au nom de quoi? Babacar li wax la xalaat, c'est-à-dire li nga xam ne moo am ci réew mi, li président Macky Sall waxoon.
Te yàgg nay wax sax nag, xanaa wax bi daa bees rek fa mu nekk sax, ñu bay dañ ko féetale fenn, waaye moom mii. C'est pas pour la première fois muy wax jëmale ci ñoom.
Yàgg naa wax. Oui.
Wax moom bu dee wax rek, ku waxal Yàlla xam ne Babacar yàgg naa wax.
D'accord, léegi lan moo tax mu wax tey jii ci moment bii nii ñu bëgg koo xoxotal wala di ko wax wax yoo xam ni tegul fenn?
Xam nga lii boo déggee ñuy wax ay rétro ak di fàttali, naam sax naa la fàtte xaju fi, fàtte fàttali moo am. Ndax mbiri moom yàgg fi yàgg boo xam ne war nga mën a wax di ko fàtte. 2015 ak léegi yàggul. Président de la République Macky Sall, son excellence, moom xam lu mu waxoon. Dafa ne woon: "Vous ne verrez jamais pendant ma gouvernance au Sénégal un journaliste mis en prison pour un délit de presse." Gis nga ñii di def revue de presse tey ba Yàlla def ñu jël réew mi, Yàlla moo waxoon ne dinañu am ndombo tànk ci réew mi. Muy Ndoye Bane laa mën a jël exemple ak Ahmed Aïdara.
Parce que ñoo fi nekkoon def revue de presse, Yàlla def tey ñoom ñaar ñëpp ñu nekk maire.
Mhm.
Keneen tamit ku sa wërsëg nekk ci ndombo tànk yooyu, da nga koy am. C'est que nit bul soxor.
Mhm. Oui.
Li nit war a am da nga koy am. Moom dafa rampe ba ñëw nekk président de la République.
Mhm.
Kon keneen ak keneen lépp lu mu war a am daf koy am, te loolu par force la. Parce que Yàlla moo ko tuddoon ne ñii ñu aw ci revue de presse dinañ nekk lii, ñu toog di jaay leneen ak leneen dinañ nekk lii.
Mhm.
Donc ñooñu boo doon jël ay exemple da ngay sonal sa bopp, parce que la ñu nekk mënoo koo nangu.
Mhm.
Yàlla def na leen maire ba pare, bàyyi leen ñu doxal. Boo leen mënee jàppale, jàppale leen. Boo leen mënul jàppale, nga bale nag lu ñu yor.
Tout à fait.
Kilifa soo waxee say wax, sa waxu démb dafa war a méngoo ak sa waxu tey.
Sa waxu tey, Tout à fait.
Président de la République, xam nga tey lan la waroon def? Man su ma ko doon xelal wala mu bokk ci ñu koy xelal, naa la jaajëfal presse bi, massawu leen, ndax moom mi presse bi dañ ko yàgg a jàppale ba mu egg ci pouvoir bi. Yaa ngi évoqué léegi Pape Alé Niang, ñaata temps d'antenne la jox président Macky Sall?
Oui.
Ni mu ko joxee noonu la ko joxee keneen ak keneen ak keneen. Amul kenn ku nekk fii ci opposition wala ci pouvoir koo xam ne moom Pape Alé dalalu la.
Mhm.
Moo xam ci Dakar Matin moom bii la, moo xam ba muy nekk ci yeneen télé ak yeneen télé, ku ci nekk ci ñoom saa boo amee looy jooytu ñëw nga ci presse bi jooytu ko. Te Pape Alé sax mën naa ne moo gën a mag ci ñi nga xam ne moom la ñuy jooytu fii.
Mhm. Mhm.
Ñoom ñii di wax te tam xam nga nag wax moom boo koy wax da nga koy wax rek. Ñenn ci journaliste yi ñoom ñoo ñàkk seen bopp fayda ba di may lu ñu xasee ñeneen ñi.
Mhm.
Parce que bu fekkee da nga déclaré yow ne patron de presse nga, dem lëkkaloog état, la ngay lekk état moo la koy jox, li ngay naan état moo la koy jox, ku la abal bët fu ko neex foofu ngay xool.
Tout à fait.
La ngay def say une ñoo lay sant li ngay bind say une, loolu am na fi.
Mhm.
Une yu ñuy jaay am na fii ci Sénégal.
Mhm.
Ñaata gis nga fi nit ñuy campagne ku ci mel ni borom Ecotra ak ñeneen ak ñeneen, chaque jour nga gis seen ci une journaux te mosoo dégg seen kàddu ñu wax.
Mhm.
Donc ñooñu soo waxee ak ñoom peut-être que mën naa ko jàpp. Mais ñu dellusiwaat ci président Macky Sall. Ba mu daan jooy Walfadjri jooy na fa.
Mhm.
Dem na 2STV, dem na feneen ak feneen, amul benn te musul taxaw jaajëfal ñooñu. Au contraire, bu mu nekkee ci ayam ci la journaliste yi gën a sonn ci Sénégal.
Ouais.
Ñaata journaliste la ñu gazé ci avant ñu egg ci ñi ñu emprisonné wala ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci mbiru affaire Ousmane Sonko, yeneen événement yoo xam ne am na fi. Yow gis nga journaliste yoo xam ne ay lacrymogène moo leen dal seen tànk.
Mhm.
Est-ce que ubbi nañu ab enquête pour xool lan ak lan moo tax ñu def ko fi? Ñaata journaliste lañ fi bu baax fii ci manifestation yi? Ñaata journaliste lañ fi gaañ? Est-ce que dégg nga leen ñoom ñu féete ci ñoom génn wax si wala massawu fi?
Mhm.
Gis nga ko?
Non.
Ñaata journaliste lañ fi attaqué fii ci seen siège APR? Ñaata journaliste lañ fi menacé fii ci ñoom?
Mhm.
Ba fi Mimi Touré nekkee li fi xew xewoon na fi, soxlawul ñu fi dellu soit ci seen siège APR ci question boo xam ne posé nga leen ko neexuloon, comme ni nga ko waxee ne dañu am seen ay boy yoo xam ne amuñu palto, amuñu place.
Mhm.
Li leen ñor mooy saa boo tuddee seen leader ñu génn saaga, kon kooku nekkul ne kooku moo lay fal wala kooku moo lay défendre.
Mhm.
Léegi mu ñëw ci Babacar Fall, mais li mu wax ku naafequl di nga xam ne kii li mu wax dëgg la.
Mhm.
La mu wax yépp lu am la.
Mhm.
Amul lenn loo xam ne daf ko sos wala lu ñu seet ci beneen dëkk. Li mu wax fii la xewee, Sénégal la xewee, moom mu wax ko.
Ci réew mi la xewee. Oui.
Léegi lan mooy ndax dafa am problème boo xam daf cee nekk ba ñu koy menacer de mort wala ñu koy wax ne li nga wax waxoo koon wax, parce que lan arrangé wu leen. Tey bu fekkoon dafa wax lu mu arrangé, lan moo tax bu journaliste taxawee wax dëgg ñu ne ko opposition de la fay, bu journaliste taxawee lëkkaloo ak ñoom di def seen ay une yoo xam ne dafay nekk en leur faveur, kenn wax ne journaliste boobu mës ngaa gis journaliste bu ànd ak ñoom ñu ne ko menacé nañ ko de mort?
Non.
Kan la ku mës a taxaw nga gis ko ne am na proximité ak état ñu ne saaga nañ ko wala menacé nañ ko de mort, mës nga ko?
Mhm.
Mais léegi loolu ba kañ? Man li ñuy wax naan sax ay état na jël responsable, duñu ubbi ay enquête, du mujjee fenn.
Mais ci
Ay enquête ni pour xool ñi koy saaga. Ku ko saaga na fay, ku ko menacé de mort na ko menacé de mort.
Mhm.
Parce que réew mi foofu la toll.
Mhm.
Tollatuñu ci foo xam ne dangay wax naan ay journaliste la wala du ma tontonte, déedéet. Boo ko defee rek peut-être que nag fi nit ki lim lay fekk si wala lim lay woo si, da nga ñëw fekk ko ci loolu moo xam ne yow tàppetoo. Parce que du la fekk sa biir bureau di la dóor wala ngay dox ñu lay dab di la wax ay yenn mbir.
Mhm. D'accord, mais bu demee bay ñaawlu par exemple nañuy defee revue de presse te moom boobaak léegi mi ngi fi, on se rappelle très bien ba muy nekk ci opposition bi nañu doon defee revue de presse ba léegi noonu lañ koy defee. Peut-être nañu koy defee moo la arrangé wul ci wàllu la ngay liggéeyee, parce que nag ñoom la ñu gis ci à la une loolu la ñuy wax.
Waaw, loolu dëgg la, mais Papa Alé jàpp ñu ko fi muy journaliste.
Oui.
Tëj nañ ko fi ñaata yoon?
Bari na.
Ba muy def ay grève de la faim pour mën a génn.
Mhm.
Serigne Saliou mii nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Gueye.
Chroniqueur.
Kañ lañ ko fi téye? Pape Ndiaye ma ca Walfadjri.
Pape Sané.
Téyewuñ ko fi.
Oui.
Pape Sané yóbbuñ ko fii ci gendarmerie ba dañ ko placé sous contrôle judiciaire.
Ka nekkoon Sénégal, Abdou Khadre.
Ah, Abdou Khadre amul loo xam ne nitu ko wax mu décrypté ko bind ko, ñu yóbbu ko ci DIC, yóbbu ko ci commissariat bu Rëbës, mu dem ñëw ba ñu bàyyi ko.
Ouais.
Mëngoone Kan Mangone Ka nekku Sénégal, nekk seen rédacteur en chef. Ñu jaabante loo ko jour boobu mi ngi wooroon ci dig ak yooyu boobu. Ana ki waxoon ne moom ci magistrat kenn du tëj journaliste?
La femme là ki nekkee waloo tamit.
Mati Sarr Niang.
Oui.
Boobu ak léegi ñaata instruction ba jeex na tàkk. Keneen ki nga xam ne sax mun nañu wax du journaliste, mais mënoo ko génne ci njabootu journaliste, muy oustaz Assane mi nekk fii ci Sen TV. Boobu ak léegi dangaa dégg kenn wax ci?
Pêcheur.
Moom su munul massawu presse bi, jaajëfal leen te ba mu xam nga dem nag moom day metti.
Man nag benn yoon laa mos a dégg président benn yoon laa dégg président gërëm presse bi.
Mais bul dem, bul dem. Muy kañ?
Mooy jour bi muy def Tournée économique.
Tournée économique. Parce que boobu moom ñoom la ñu àndaloon.
Très bien, ba mu naan maa ngi leen di gërëm.
Naaj bi tàng na.
Naaj bi tàng na, yéen a ngi daw.
Waaw, mais naaj bu tàng ak daw, loolu moo gën a yomb wala loolu moo gën a sedd ci li nga xam ne presse bi dina ko dal. Xam nga ñu bari dañu wax ne waa presse bi li ci nekk ak dañoo war a assainir presse bi, mais ñoom ji nga presse bi nu mel nii, loolu moo leen arrangé. Bu ñu bëggoon presse bi ñu assainir ko, defar nañu ay carte de presse ak nationale ak yépp, taxul ba tey presse bi set. Parce que tant que ñi ci ñoom ñooy xool ña leen neex ci taskatu xibaar yi, ubbi leen organe de presse, ubbi leen journal, ñooñu di bind, kon ñoom amuñu lenn loo xam ne ñu ngi koy wax. Comme nag moom mi ngi tàggatoo, mu ngi dem, daa woon booy tàggatoo da ngay tàggatoo ci njekk ak teraanga, comme ni nga waxoon nañ ko ñaan ci njekk.
Day rafet.
Wax day rafet, comme ànd bi rafetoon na, ñagasoon na sax boo fii.
Ba léegi.
Booy dem da ngay tàggatoo ci njekk, tàggatoo ci teraanga dem. Moom bu demee revue de presse day am, bu toogee revue de presse day am. Mënul tax ñi ngi def revue de presse di def seen revue de presse. Na wax ci patron de presse yi nga xam ne ñoom la ñu lëkkalool, patron de presse yi nga xam ne ñoom ñooy sacrifier ak seen ay taskatu xibaar, parce que ñoom bu ñuy gisee chaque jour nga dégg ñu ne la am na ci patron de presse yoo xam ne dañuy dem palais di signer. Yow mosoo dem palais signer, man mosuma dem palais signer. Nag ku nekk taxaw ci ñu ko waxee ci patron de presse wala journaliste, taxaw ak askan waxal ne yéen lay waxal, mosuma lekk xaalisu état pour bindal ko, pour waxal ko. Bu ñu ko defoon doo gis kenn, wala ñu koy def du bari. Kon nañu bàyyi presse bi seen jaamu ñu liggéey. Du chaque jour bu la nit waxee lu la neexul rek nga daal di oote say saagakat, ñu commencé saaga di kii tàppet gi nit ñi tàppatoon, loolu jeex na.
Jeex na.
Loolu nit ñi léegi yeewu nañu, yeewu goo xam ne loo wax nit midi, midi 5 mu tontu la ko.
D'accord, jëf Diop, bu jógee ci Babacar.
Bu ñu jógee ci Babacar, dañuy dem rek ci ki nga xam ne moom mooy Amsatou Sow Sidibé bi laaw bi mu nekkee.